Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, Seydina Aliyun Karama laa wajhahu, dafa naa noon nga tuddee sa bopp wala waaw, yaakaar naa noonu nga tuddee sa bopp de, borom 37 80 37 38, Seydina Ali Karama laa wajhahu. Waaw, xam nga kii di wax dafa am lu mu dul seetlu. Gone gi ñuy jàngaloo alxuraan mooy victime. Victime boobu ñetti nit ñoo ko teg: baayam, sëriñ bi koy jàngal ak gouvernement bi. Léeg-léeg nit làmmiñ wa saf dal lool, ñu yaakaar ne kii ko xam li muy wax la, xam na la muy wax, waaye day wax ci lum xamul. Xam li ngay wax nag ak wax ci li nga xam ak xam waxin duñu benn. Nit day wax bañ ne wuu kii moo am xel, fekk na moom li muy wax da ko xamul. Sëriñ daara bi ak bàyyi dongo bi ak gouvernement bi, ñett ñi ñoo di complice yi, ñett ñi ñoo di complice yi. Bàyyi dongo bi moo njëkk a def crime. Ban crime la def? Crime bi mu def mooy xale bi bi mu juddoo dafa am àpp boo xam ne moom bàyyam moo ko war a yor ba mu man boppam ëllëg, mu yëkkati ko jox ko keneen na ko yor ko, yar ko, jàngal ko. Léegi nag la ma waroon ci moom muy dundal koddu faj duma ko def. Yow miy sëriñ biit bu ko def. Xale bi toog am 6 at na ko defal boppam, na yor boppam di yalwaan di lekk, na yor boppam di yalwaan lu muy sol, na yor boppam di yalwaan di dàll. Yow baay yaa njëkk a daw responsabilité. Gouvernement bi bëgg a def yalwaan crime, d'accord, mais na def jël sa doom waroon koo yore jox ko keneen te fayoo kooka lu tax mu mën a toog yor sa doom, yow nañ ko def comme jur sànni. Dëgg dafa neex ci léegi. Man waxuma ci lu dul diine. Fi nekk nii képp kuy wax ci daara da ngay dal ci sëriñ ba ak ndongo ba, mais droit ya yàlla teg bàyyi xele ba ca ba xale ba doonee gone dañ ko bàyyi bàyyi dongo yi daal, ñoom kenn du leen tudd daal. Te xam ne lu jiit njàgg ñoom ñooy njàgg, ñoom ñu jur doom, doom ji mënalagul boppam dara, ñu fab ko jox ko ku mënalul dara ba noppi te joxuñu kooka dara. Mais say ni mbir mi dañ ko seet. Boo dee wax ñu ne kii daa bañ alxuraan, déedéet, dëgg ak bañ alxuraan ba bokkut. Xale bu mënagul boppam, xale bi mënagul boppam dara, bàyyam war na def ci moom dara, lank na ne du ma ci def dara, wëlbati ko jox ko ku mënulul boppam dara, mu ne ko jox ma sa doom ji ma xamal ko dara te mane ci te amee ci moom dara, te doom ji amul dara. Ñu ne ko nañ ànd dem fa am dara, ngay wuti dara di ma jox li ma xam ma di la ko xamal sa baay moom toog fene sama doom xamaluma ko dara, defaluma ko dara. Waaw, ñu dal ci sëñ daara bi, dal ci dongo bi, bàyyi dongo bi. Ñetti nit la ñu war a criminaliser. Sëriñ bi diggee jàngalal nit ki doomam ju tuuti joo xam ne ji sumbi tuba bi sax mënu ko, te lu mu gën a tuuti gënal ko, ndax bu génnee solu ci daal sol ay sagar bu ne lii laay war a soli, nit ñi yërëm ko. Ñu kidnappé xale boobu mel ni esclave, mais jaam sax bala nga koo jaamuloo sa bopp, jaam bi day nekk day am doole. Mais 6 at, 7 at, ah nga gis xale ba am 6 at yeewu ci fajar ak 5 heures di kof kofi ci liw bi, amul mbubu mu baax mu sol, dallee loo ci doon semaine du sangu, lim sol tilim bay bëgg a dee. Mu ne lan damay yalwaane yow lu ma yóbbul sama sëriñ ngir sama sëriñ man maa jàngal alxuraan, dama yalwaane lu ma lekk ba mën a jàng ndax sama sëriñ amul lu ma jox ma lekk, damaa war a lekk lekkaale sama sëriñ, joxaale sama lekk sama sëriñ, damaa war a am xaalis joxaale xaalis sama sëriñ. Bàyyam Ne ndongo fa mu nekk. Boo demee sax bu dee Fuuta to Fuutanke la, di nga ci gis dongo yoo xam ne koo ci laaj na ana sa baay, mu ne ma nga France. Koo ci laaj ma nga sa ana sa baay, ma nga Italie. Koo ci baay ma nga Angleterre. Ah, ba noppi nga koy gis muy jalwaan fii nii, jóge Fuuta ba fii. Ma ne mbir mi nañ ko wax mu nañ ko wax te dee. Crime bi moom ñett ko def: ki jur dongo bi, ki jur dongo bi ak sëriñ bi ak gouvernement bi. Bàyyi dongo bi na xam diine te yalwaani. Duma ko yor, maa ko jur nag, waaye duma ko yor. Jur sa doom mu toll ci 6 at, nga lànk koo yor, ne ko yore lu ma la mbubb, yore lu ma la dàll, yore lu ma la tubéy, yore lu ma la dund. Lan la ci lislaam wax? Yéen da ngeen yaakaar ne ñii di laxasoo alxuraan di ko taafentoo ba daw responsabilité bi leen Yàlla jox ci seen doom yi, yomal xiyaam mën nañoo làqu ci gannaaw alxuraan ba Yàlla di fudd seen digg. Dana fudd seen digg. Dañoo war a jàngal seen doom diine te yor leen, te lànk nañ ne duñ ko def, ñu ba leen fële, kenn tudd leen. Jox nga doom ji sëriñ bi, sëriñ bi ne mënuma, awma lu ma ko yore. Nga ne ko kon na sama doom yalwaani te jàng. Ah, sëriñ bi ne Ndakaaru bari na xaalis, kon doom, ginnaaw sa baay daw na responsabilité, kaay ma yalwaane ji la. Amul benn sëriñ daara bu ñemee taxaw ci mbedd mi di wax sarax ndongo añ wala sarax ndongo reer, ay mukallaf lañ. Waaye kon ñu jël gone yu ndaw yu tuuti yi ñëpp di yërëm, yalwaane leen. Yalwaane gi mooy buñ dee ceeb bu ñorut yaa moom, buñ dee pepp yaa moom, buñ dee sondel yaa moom, buñ dee suukar yaa moom, buñ dee xaalis yaa moom, buñ dee ceeb nag rek. Waaw, xale bi li muy yelwaani lépp, li muy lekk la ci moom. Buñ ko joxee sondel, sëñ bi la ko yët. Ñu jox ko ceeb, sëñ bi la koy yët. Ñu jox ko pepp, sëñ bi la koy jox yët. Ak luñ ko mën di jox. Mën naa gën a dijj nii tuuti, mën na ko gën a dijj nii. Loolu lépp lu mu ci am, sëñ bi la koy yët. Léegi len lan la dongo bi am li muy lekk. Loolu kay li muy tekki mooy andi jox ma sa doom, ma jàngal ko alxuraan, mu yor boppam, yoraale ma ci. Est-ce que loolu xel nangu na ko? Nit ki da ngay wax, nit ki da ngay wax li xel nangu. Léegi nag su fekkente ni baay bi dégagé na responsabilité, jur sànni mooy jur sa doom mënagul boppam, nga bëgg ci moom diine, diine ji nga bëgg ci moom, résultat bi lan nga ciy jublu? Bu xale bi jàngee ba noppi, ci lan lay nekk? Xale bu ci jàng ba noppi dellu wutiwaat xale yoo yalwaane. Est-ce que loolu mën naa continuer jëm yowmal xiyaam? Ñu ne yoon la. Ku ci jàng ba mokkal daal, ubbi sa daara, ne man dama doon, dañ ma doon yalwa, ay paa yu ma doon yalwaane, man it damay uti gone léegi paalaa ma yalwaane leen. Ñu ne loolu mooy aaday alxuraan. Ku ko wax waxu dëgg. Alxuraan bañ ko jàng ca Makka ak Madina, jànge wuñ ko noonu. L'islam ñun du sunuy maamu ko fi sos. Nañ wax ne sunuy maam islam dikk nañu dugg ci. Kon nag bu ñu amee suñ xalaati bopp yuñ tëral ne nii la ñu war a jànge, ñu dem ba xam ne nii kat du aw jàngiin bu leen utal islam aada ju mu moomut. Islam nangu na laa fekk ak sa aaday bopp yi nga te mu dagan mu bala ca, waaye islam bu ko sàkkal aada. Jàng bala nga koo def yalwaani amul ci lislaam. Ba Yàlla ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislaama diinan, la mbir mi jeex. Te jàng alquran ci diine la bokk, te gisuñu fenn fa Yàlla di waxee ci may say faqra'u maa tayassara minhu, te bala ngeen ko te di ngeen yalwaani door ko jàng. Foo ko gis? Jàng ak yalwaan amul ci alquran. Bu nekkee ci aaday nit ku ñuul, te Yàlla moom amut aada, diine la am. Doowul bëti sa aada soppali ko diine su fekkente ne mën nga ko def. Sëriñ daara bi da ngay yalwaane dongo bi, dama la koy wax ba mu leer la. Gouvernement bi day yalwaane dongo bi. Yéen ñaar ñëpp ay yalwaankat ngeen.
Yow sëriñ daara bi weesu ngaa yalwaan, nga wut gone gu ndaw bëgg koo yalwaane. Gouvernement bi bëgg naa dem ca bailleur de fonds yalwaani ca. Ñu ne ko gone yooyu di yalwaan ci seenam réew, nañ ba yalwaan ba noppi ñu door leen a sarax. Nguur gi dikk ne kon nag yalwaan dafiy jeex, ndax su ma leen terewul yalwaan, yéen dongo yi ndaw yi, man dongo bu mag bi kenn du ma sarax. Yow dongo bu yow sëriñ bi nga jëlee doom ji Fuuta wala Saalum bëgg koo yalwaane ji, gouvernement bi itam bëgg a sukkandiku ci sa yalwaan loo dongo bi bëgg a yalwaani. Yow ki lay sarax day sarax dongo bi ngir nga jàngal ko. Kii sarax gouvernement bi da koy sarax pour dongo bi bàyyi yalwaan. Bu dongo yëpp bàyyi yalwaan, bailleur de fonds yi dootuñu saraxee di, ndax ñoom diine la ñuy xeex. Te képp ku falu ñu xool la gën a dundal diine, ñu ne la xeexal lii, ñu door laa jox xaalis. Yow sëriñ bi jógee ca àll ba ñëw ci taax yi, da ngaa yalwaane si dongo bi. Gouvernement bi dem ca bitim réew ca bailleur de fonds yi tamit dafa yalwaane ji dongo ba. Yow da ngaa indi dongo bi muy gone gu ndaw, nga bëgg ñu yërëm ko pour ñu sarax ko ba nga am ci. Tubaab bi moom gëmul diine waaye am na yërmande, bëgg melentaan sax da koy wutali droit. Da ngeen yaakaar ne tubaab bi dañ ko def pour xeex diine? Déedéet, melentaan sax daa am ay droit, picc yi am nañuy droit. France boo fa demoon dajeeg picc mu tonki sa mbagg doo ko rey, da ko ñeme woo ko. Tubaab yi dañ ñoo raw ci jikko yi yonent bi jàngale ci wàllu xaq, dañ ñu cee raw te nanguwuñ ko. Waaye lu tax bala ngaa rëbb am permis, boo amul permis doo rëbb? Dañoo bañ nga jeexal rab yi ci àll bi, moom la bàyyi nga telli telli rey di dem. Loolu droit tubaab, droit nit ku ñuul. Ñoom àqi lu ne dañ koo am, àqi lu ne dañ koo am, ba ci àqi gone yi dañ koo am. Bu ñu gisee africain yi ñi yelwaan doon ay gone ba noppi, gouvernement africain yi bëgg a dem fa yalwaan amut, bailleur de fonds yi dañ leen di wax ne nañ bàyyi yalwaan, doo leen sarax. Fa yalwaan amut, fa yalwaan amut duñ ko fa wax, fi yalwaan am lañ koy wax. Sénégal gii la yalwaan am, te yéen doo nga amu leen diine. Diine njëkkewul ci yéen te du mujj ci yéen, te rawu leen ci diine. Yaa ngi dégg? Te maam Xaadi Amar Fall ma sosoon daara te sewu ko woon ndongo yu yalwaan. Njàngum Sénégal état bi moo ko fondement woon, ndax paaleen ay damel ki teeñ lañ daan falu, ay buur lañ doon doon, te paaleen ci ñi njëkk sampee daara di jàngale lañ bokk. Kon état bu sampee daara yalwaan du ca ànd. Lewe buur a ko daggaloon doomi baayam mu di fa jàngale. Ñoo ñëpp nee nañ ngeen, nee ngeen ay ceddo ngeen, ay ceddo lañ. Ceddo bu am sëriñ daara buy jàngale, ceddo bu nangoo dagg ab àll bu ne yàmbal ak jox ko jàngalekat, kooka ceddo googa ceddo de buñ ko amoon moo ñuy gënal gën a maas tey yii. Xaw ma wari ngoone ndeere la, xaw ma ka daggaloon mam Xaadi Amar Fall lewe. Wax dëgg yàlla, bu ñoom Ousmane Sonko meloon noonu, nu daw bërëq te ñoo te kooka bu ñu waxee ñu ne kooku ceddo la, kooka ceddo la, mais ceddo yooyu ñoo gën nit tey, ceddo yooyu ñoo gën nit tey. Daanañu jiyoog sëriñ si di am ay complication ci seen biir, waaye daanañu def ci diine ji lu am yéen lu yenu maana. Léegi nag ñetti nit ñoo fi nekk ñoo xam ne lu alxuraan lu daal alxuraan ñoo ko teg. Première bi mooy ki jur doomam bëgg mu jàng alxuraan te ne du ko yor. Deuxième bi, ki bëgg a jël doomi nit diggeeg moom na ko danaa ko jàngal alxuraan te doo ko yor, du ma ko yor. Man nag du ma yem ci bañ koo yor, waaye dafa day yor boppam yore ma ma door koo jàngal. Kay troisième dégât bi mooy gouvernement ba nga xam ne nee na alhamdulilah bi ay gone dee yalwaan ci sama dëkk, ba moo yalwaanee ñu jox mu santaas ma ne ma na gone yi bàyyi yalwaan ñu sarax la, ma ñëw ne gone yi bàyyi leen yalwaan, ñu bàyyi yalwaan pour ñu sarax ma. Sëriñ bi jóge ca kaw ga ñëw ci taax yi dafa yalwaane si dongo bi. Gouvernement bi jóge fi di bitim réew ci bailleur de fonds moom itam dongo bi la yalwaane ji. Kii day yalwaane dongo bi pour def ci gafakaam, kële di yalwaane ñu ne ko na dongo bi bàyyi yalwaan ñu door a sarax. Kon léegi yéen ñëpp a yem.
Ku nekk nag bëgg koo réex sa morom. Bu alxuraan toroxee, ñii ñoo ko toroxal. Ki jur doomam bëgg mu jàng alxuraan te nangulu ko dara, te bu juree doom ji jàng tubaab nangul ko dara. Yaa ngi dégg? Yow sëriñ bi, soo waxee nga ne waaw, ah, ñi jàng alxuraan gouvernement bi yorul leen dara, ah, ba noppi, ah, te ñi jàng français gouvernement bi yorul leen dara. Waaye am na beneen baat boo waxul. Ñi jàng alxuraan, seen baay yi ma leen jox attanuñoo def ci ñoom dara, te ku ci jàng tubaab ci seeni doom ñu def ca dara. Kon kay baay yi gouvernement bi ñoo yem, baay yi ak gouvernement bi ñoo yem. Gouvernement bi mënul ci kuy jàng alxuraan dara te du ci def dara. Sénégal yi jur seeni doom it mënuñu ci doom it juy jàng alxuraan dara ba dara booloo jeex. Ku ci wax mu ne awma doole, te ka ci gis dongo boo gis muy yalwaani, mag jàng lycée, te bu la rombee dàll yi jar ñaati 2000 lay sol, te bàyyi ma ko jënd. Kon bàyyam waxul dëgg. Bàyyam daa war a wax ne mënuma ci alxuraan dara ba dara booloo jeex. Loolu la war a wax, waaye bu dul leen mën ci dara. Yow mënoo ci sa doom ci ca daara ja dara, te sa jabar mën a teggi 90 000, 100 000, 200 000, jox ko sa taaw bu góor ne ko demal joxe ko ci gaal yi dem bitim réew, te ngeen ne amu leen dara, amu leen lu ngeen def ci dongob daara bi, te am lu ngeen def ci magi dongob daara bi million mu sànni ko ci géej gi ne day utib xaalis. Kon diine leen ñorut, alxuraan ñoru leen. Même nit ñi bo dee wax nit ñi li wax duñ ko dégg. Seen daara yi ñi ngeen di jël seen dongo yi, seen doom yi, ñoom diine ñoru leen, alxuraan ñoru leen. Amu ci kenn kuy walaa kaano kuy xëy di yalwaani, lu ci kenn kuy walaa kaano kuy xëy di yalwaani. Yéen itam fa ngeen dëkkee war faa jàngalee, seen bàyyi dongo ya nekk fa, ndegam nangu leen faa dijju jàngalee fa, seen bàyyi dongo yi lu ñuy def ak seeni doom ba mën leen a yore. Man de sama kër baay laa doon ñibbi di jàngi, defe naa ni sama kër baay sa bu may jàng ci daara gi, sama maam bu jigéen laa doon fanaanal. Kon xam nga du ma woon mag. Bi may jàng ci daara ja, sama maam bu jigéen laa doon fanaanal, ñu bokk benn la. Mais bu fekkoon te ni sama baay daf maa jël yóbbu ma ci sama sëriñ, dafa jógoon tey jógee Jurbel ñëw Mbuur, fan laa gisee sama maam bay fanaan ci gannaaw? Ma ne sikki si moom ñun ñëpp dañ koo séddoo te am te dëgëral suñu bopp, xam ne ñoo nekkul ci dëgg. Sénégal yëpp nekkul ci dëgg. Ki jur doomam sànni ko ca daara ja te nangulu ko dara, nguur gi tuddut kooku, sëriñ bi tuddut kooku. Ki jur doomam laa wax, jox ko sëriñ bi ne ko du mënuluma ko dara, te mag jàng ci lycée ba te mënal na ko dara, sëñ bi ne du ko tudd. Lu tax sëñ bi du ko tudd? Da koo jox ko mu yalwaane, kon du ko tudd. Lu tax gouvernement bi du ko tudd? Gouvernement bi moom day dal ci dong beeg sëriñ bi pour mën a am ab xaalis bu demee bitim réew. Kon kay ku yenu sa loxo di jooy, jooyal dongo bi nga xam ne amut baay bu ko yor. Yaa ngi dégg? Am ku ko diggee bëgg a jàngal te mënu koo yor, ak ku ko waroon a yor lank ne du ko yor, wëlbatiku di ko yalwaane ji lu mu yor. Ñii ñoo rey gone yi. Yéen ñëpp ay criminel ngeen. Muy gouvernement woo yi fi nekkoon bu njëkkoo yii di ñëw, bu fekkee nar nañoo def loolu, yow bu ngeen waxee ne nañ baa ngi jàngale alxuraan mii ngir ñu nañ bàyyi yalwaan bi ngir ñu sarax leen, bailleur de fonds yi sarax leen. Mais bu fekkente ni bailleur de fonds yi dañoo wax ne bu yalwaan jeexul Sénégal duñ leen sarax, mais jël leen yalwaan ji séddale ko dongo yi ñu toog jàng bañ a tee yalwaan yi jàmm ne ñooy. Waaye yéen itam yalwaan ji seen i gafa ngeen ko bëgg a def. Tubaab bi bu la nee na dongo bi bàyyi yalwaan, man ma sarax la, xanaa lim la wax mooy kon bu ma la saraxee demal jox ko donga ba. Waaye nga ne dongo bi bàyyil yalwaan, ma jël sarax bi ci tubaab bi def ci sama gafaka. Ah waaye ma ne alhamdulilah rabbil alamin, yal na Yàlla teg ñu ci njub, teg ñu ci sellal. Amaa nag sëriñ si ñuy wax ne sëriñ si mag si ñoo war a taxaw nangam nangam, dugg na fii, génn na fii. Alxuraan mooy koo xam ne képp ku mu teral nga toroxal ko. Alxuraan képp ku mu teral rek nga toroxal ko. Sëriñ su mag sii ngay tudd naan sëriñ su mag si ñoo war a jiitu ci kanam, sëriñ soosu duñ jiitu ci kanam, ndax ci dongo yi lañ bokk. Dañoo dungul, dañoo nekkul dongo yu taq comme yu ndaw yi, dongo yu set lañu, waaye ci dongo yi lañ bokk.
Dongo bi day ñëw ci buntu kër sa kër ne la indi jox ma, sëriñ bi ne la ñëwal fekk ma sama kër jox ma te demaat sa kër. Benn lañu, benn lañu. Dongo bii di yelwaan ak sëriñ bu mag bi ngay wax ne na dimbale dongo bi, mook dongo boobu benn dong lañu. Ndax sëriñ boobu ngay gis xeebul alxames ju nekk waaskatib jën bi jël 20 cotisé ko, ñuy 500 waaskati jën di cotiser par 20, di cotiser par 20, di cotiser par 20 alxames ju ne, di cotiser par 20 alxames ju ne, ren ba déwén ñu dajale ko yóbbul ko sëñ boobu, sëriñ boobu. Moo dongo bi wër di jox, di laaj ko jox 20 bis bu ne, benn lañu. Kii dafa am ku ko taxawal di ko laajali 20am ba ren ba déwén mu yóbbul ko ko. Kii da amul ku ko taxawal, mu ngàbb ci ngàbb tànkam dugg ci mbedd mi di ko wut. Kii wër di yalwaani ak ki ñuy yalwaanali di ko yót benn lañu. Mais ndax yéen seen bopp yi am nañ ndox? Seen bopp yi amuñu ndox. Tubaab bi foofu la ñuy xool. Tubaab bi fi ñuy xool mooy ñii ci mbedd mi di wër di yalwaan dañoo amul ku leen yalwaanal. Ña toog di tuddoo diine daa am ñu yalwaan di leen yot. Ma ne ma tax ma fu mucc di amee. Alxuraan muccewul fenn di. Alxuraan muccewul fenn. Alxuraan muccewul fenn. Loo gën a xuus ci alxuraani Sénégal gën a doon ab dongo. Yalwaan yi nag dafa bokk ci ay façon. Gouvernement bi day dugg roplaan dem yalwaane ci bitim réew. Yaa ngi dégg? Sëriñu daara bi day jël dongo yi dem ci biir Ndakaaru ñu di ko yalwaanal. Mais sëriñ bu mag bii ngay wax daay toog ca këram am ñu wër di ko yalwaanal di ko yóbbuwul, kon ñëpp a yam képp. Li ñu nekk lañu war a seet. Sénégal feek dëgg gi day am ñuñ koy danget ak ñuñ ko jombale, Sénégal du dem fenn. Dama sama benn xarit bu ma ne nit ñi sax di jox ne ndax Cheikh Gueye Gandigal ab jullit la. Ma ne ah waaw, nañ déglu ba ma wax kéefar rek, parce que boobaa ñu ñëw rey ma. Man jox laa ne autorisation, bis bu ma waxee kéefar ngeen ñëw rey ma. Sénégal gépp nag laa commencé le gouvernement bi, bis bu ma waxee lu doon kéefar, man ma joxe naa sama deret jullit ñi, nañ ma rey, bu leen kenn àtte, bu leen kenn jàpp, nañ ma rey suuli ma. Waaye wax moo fi kéefar. Li ma wax nii dara lu ci kéefar, te am na ñuy duute ndax man jullit la am déet. Mais saay yonent Yàlla Muhammad, fan ngeen mës a déggee ci àddina ne yonent Yàlla Muhammad daa am ñu takk woon di wër di yalwaan di ko yót? Ñi ñuy yalwaanal di leen yët ko ci wax mu ne maa sol dal yonent bi. Déedéet, yonent bi du woon wala kaana. Yonent bi ne wutoon nit ko ñàkk ñu wër di ko yalwaanal. Bul taqal yonent bi di taqal deru yonent bi. Waxal ne sa diine yi bopp nga am ak sa aaday bopp ak sa responsabilité bopp di def sa yëfi bopp, waaye loolu yoonu yonent bi nekku ci, yoonu islam nekku ci. Innal izzata lillahi wa li rasulihi wa lil muminin. Bu fekkente ni teraanga jooju nag nekk ci loxo Yàlla ak yonent bi ak sunuy loxo, bàyyi nañ ko ak ñi jàng tubaab toog di seetaan. Mais saa waay, yow miy wax ne dañoo bëgg criminaliser yalwaan, yow ñu criminaliser diine ba noppi luñ criminaliser yalwaan. Ñu ne Sénégal est un pays laïque, ate fi diine crime la. Sëriñ bii doon wax xel mi jub na lool, làmmiñ wi dal na lool, waaye xamut. Ndax bu xamoon du wax ne dañoo bëgg criminaliser yalwaan. Waaw, fu ñu criminaliser alxuraan, ku wax atteb alxuraan ñu ne ab terroriste nga, jàpp leen rey. Ku wax lu jëm ci diine ñu lu tax nga wax atteb diine, diine amu fu yoon. Sénégal est un pays laïque. Laïcité moom leen rek la mën a doon na ak naafiq. Ndax boo ne kéefar la ñu ne kéefar bokkut ak laïcité. Waaw, bu fekkente ni nit ki dafa jiite am réew, jiite 95% musulman, ne samay atte diine bokku ci, te diine amee atte, criminalisé wul diine. Waaye dama ne fu ñu doggee taatu garab xob day dee. Ginnaaw diine lañ dagg ci réew mi ne bokku ci, kon lépp lu dul diine ak lay diine ci yem. Ki daan dañu bu criminaliser yalwaan, ku criminaliser alxuraan ne ko doo dugg palais, criminaliser alxuraan ne ko doo dem palais de justice, criminaliser alxuraan ne ko doo dem assemblée nationale, criminaliser atte Yàlla ne duñ ci atte ci réew mi, jël atte tubaab bi di ko atte. Ku criminaliser diine da ngay criminaliser yalwaan. Yàllante woon ñu criminaliser yalwaan te bañ a criminaliser diine. Ñu criminaliser diine fii ci Sénégal, duñ criminaliser yalwaan. Bari na kuy wax xel ma jub na, làmmeñ wa dal na, waaye la muy wax da caa xamul dara. Yalwaan kenn criminalisé wu ko, ndax diine mi ngeen di yalwaanal moom lañ criminalisé ci Sénégal, amu fi baat. Sëriñ bi loo rëy rëy danaa amoo maqaama mu weesu nga toog fa nga toog, say dongo di wër di dajalaatu di la jox, gouvernement bi di am lum la jox, Nga toog di woote say bis, di tagg say maam, di wax sa jaloore yi maam. Loolu nga fi nekkee, waaye diine Yàlla ji pour mu avancer defoo ci dara. Sëriñ bi ci bu mu ci mën a doon tane wu sax Guèye Gandigal. Cheikh Guèye Gandigal day dem jàkkee julli ji, di sëñ bi day dem jàkkee julli ji. Cheikh Guèye Gandigal saa yu xëyee dem na ja daara ja jàngale ji. Sëriñ bi sax xëy na day wut ñu ko jàngale, waaye bàyyi na jàngale. Li sëñ bi nekk ci laa nekk, ci la keneen ne. Kon ba ci lan? Man nag damaa jomb man di tàllal sama loxo nit di ma jox, ma di ko tuddee Yàlla, ndax sama Yàlla ji ma gëm man du yàllay wala kaane te du yalwaan. Jàkk ji ñuy jullee bis bu nekk dama leen naan ku ci yaakaar ma ñëw sa kër ne la dimbale ma lu ma def ci jàkk ji, boo deyee kenn du la jullee. Mënumaa wax ne inna laa xaniyun anil aalamiina ba noppi ngàmb sama loxo ne dama koy yalwaanal. Man du ma yalwaanal Yàlla. Man damaa am nag li ma am def ko ci Yàlla, mais yalwaanul ma Yàlla tey, yalwaanul ma lu ma Yàlla ëllëg. Loolu tax ma ne ñaanuma Yàlla doon ab sëriñ mukk, ndax doon ab sëriñ toroxal diine la, doon ab sëriñ toroxal Yàlla suñ borom la. Na ko ñëpp dégg, ndax man lu ma wax dalil laa ci am. Lan li tax ma ne doon ab sëriñ toroxal diine la? Sëriñ bi mooy ku mënul boppam dara ñu di ko mënal. Sëriñ bi mooy ku mun amalal boppam dara ñu di ko amal. Organiser ngeen war a def seen bopp te am seen fulla ak seen fayda. Sol leen daal di yonent bi te dox doxeenu yonent bi moo gën. Yi ñuy wax ni yëpp ay bala puy do kese la.